Trop.
Ah, combat yi ñoo neex.
Neex na.
Loolu nga jàpp.
Loolu laa jàpp parce que bu duggee àll ba ay tournoi frappe.
Waaw.
Mu mat ay sànnangam personne ngay raay ba lépp set.
Non, loolu am na.
Xam nga loolu métti na.
Loolu dafa metti.
Par rapport ak combat yi.
Ah, mais des fois de tamit nga ne méttiwul, mais fii de des fois nga gis mbër bu dugg ñu ne ko ku kan mu wàcc.
Waa, day am parce que
Léegi nga ne dafa yomb.
Si liggéey bi la bokk. Mais dama jox Tapha Mbeur moom.
Tapha Mbeur.
Ada Fass.
Ada Fass.
Man booy aussi laa bokk.
Ada Fass bu Fass benn.
Waaw.
Xam nga ko.
Xam naa ko nii rek.
Xam nga ko nii rek. Moo tax nga koy laaj, mais boo ko xamoon dëggantaan doo ko laaj.
Ñu gën a tàng Ada Fass.
Déedéet, boo ko xamoon dëggantaan doo ko laaj.
Wóor ma, ñu gën a tàng Ada Fass. Laa toog seen biir yi.
Waaw, ñu gën a tàng Ada Fass.
Waaw.
Daan nga leen ba toog seen
Seen sa xel kaw. Wóor na Yàlla.
Mais nag booy Fass bi dafa wane.
Nañ ñëw ñu bëre.
Dafa mën a bëri.
Nañ ñëw ñu bëre.
Dafa ñeme lu metti.
Loolu laa bëgg nag.
Ah, loolu ngay wut.
Xam nga làmb bi léegi maanaam boobu lu nooy amul ci.
Non, lu nooy am ci.
Parce que mbër moo gis mu gën laa liggéey, mbër moo gis mu gën laa bëgg affaire yi. Loolu tax chaque jour soo fi nekk dañ fi war a nekk fulla ak fayda, jom, gën leen a sadik nag. Respect nag am na ci, man ñëpp laa jox respect, mais bu ci desee maag yow rek, face to face maag yow.
Day metti.
Day métti.
D'accord. Mais nag instant bi c'est que bëreegoo sa premier combat dans l'arène, dina jafe pour Tapha Mbeur nangu laa jël. Dina jafe pour Ada Fass nangu laa jël, mais ñoom nga teg bët seen kaw nga jëm.
Kese.
Mais instant bii nii tàng tàng bi nii, instant bi c'est que bu woon nii rek, instant bi kan moo waroon mën a ñëw instant bi ci mbër yi nga xam ne ñoom ñoo bëre ci 2, 3, 4, 5 combats wala ñëw jàkkaarloo yow comme kan? Wala membre staff bi muy wax nga lan yow?
Ku ñëw baax na.
Ku ñëw dégg nga ma wax tax ku ñëw baax ñu jox la yaaw jaar.
Ku ñëwee rek.
Ñu jox la yaaw jaar. Ah wala boobu.
Kooku palmarès bi mën a limaale.
Ma may ma.
Mbëri laa la wax.
Instant bi ñi war a jël avance bi nit ñi.
Doo ma si tuddal si kenn ñoom boo yooyu.
Ah, booy di bari nañ fi, xam naa ne.
Limal ko.
Xam naa ne booy jam yow mënoo maa bàyyi ngeen ne booy bàyyi maag mbay guy gi, waaye nag booy nekk day wax muy jéem a jaafee de staff doo staff am de, yow mbër nga, da nga toll ci dóorante.
Limal ko rek.
Ah voilà, moom man li ma leer ba leer mooy que ne ay moromam bari nañ fi, ñi mu war a bëreel moom bari nañ fi, loolu moom man leer na ma, mais fi muy ñoddi ci boppam moom moo kawe.
Waa, limal ko ñu war a bëri léegi, loolu laa soxla, limal ko mu wax ko.
Ah, ma limal la. Xam nga la mooy Thiès, dama ñëw samp sama lii jàkkaarloog yow di samp samay laaj. Léegi su ma lay laaj di tontu, loolu émission bi lu muy demee? Man kay maay laaj, yow nga tontu.
Waaw.
Maay laaj nga tontu.
Mais xam nga mbër yi maanaam su dee Yàlla suñu borom dëgg rek la bëgg. Mbër yu ndaw yooyu ngay wax noonu, bàyyiwuma leen xel nag.
Yow sa bopp nga lijjanti. Mbër yu ndaw yi lijjanti woo leen.
Lijjantiwuma leen.
Ci sa yoon nga nekk, mais da ngay bokk par force.
Waaw, ñooñu laa sama bopp laa gëm. Yaa ngi dégg? Ñoom jàm bi ñi waa Bawol kese, waa Bambey. Waaw, xam nga Bawol sax xaw naa yaatu, mais waa Bambey maanaam ñoom daal tey
Ñooñu nga fi bàyyi. Bambey, boo ne Bambey de xanaa xel yi dem ci daal Bambey.
Jeex na xanaa waaw. Mais ñeneen ñi fi des, booy nekk si écurie yi ngay def li booy esi daal koo ci xalaat.
Ñëpp da ngay dalante ak ñoom.
Xalaat wala ku si gis sa bopp yow si yéen yëpp ñoo leen ñu bëre.
Sa staff pare nañ.
Loolu ngay laaj, dañ maa sas.
Mooy guy gi. Par la suite ne nga da nga fas yéene dalante ak gars yi, doo leen may dara, mais la la leer ni aussi booy fi fekk aussi duñ la may dara.
Man ne saa yi soxla ñu ko may dara.
Ah, soxla ku la may, da ngay foqati par force.
Ku ma lekkul si ndabam rek. Wala seen ndab waa dem soxla wu ma may dara.
Ñaanoo da nga ñëw jël.
Force.
Par la force.
Force, parce que daa am daa ñu dañ ma sas quoi.
Dañ laa sas. Moo tax da nga ñëw jël si par la force.
Par la force si ni ñu war a si nekkee.
Baax na. Fan nga bokk? Saalum nga bokk wala Bawol?
Man nag maanaam bokk si lépp laa bokk.
Mais foo soxee koo Saalum?
Saalum laa juddoo, yaroo fa, bu màgg tuuti, après ñu ñëw Bawol. Xam nga maanaam boobu ñaari dëkk yi maanaam mën naa koy bàyyi.
Mais instant bi yaa ngi école Père Diaw. Question bu lay posé yow bokkoo ci yow. École Père Diaw kan moo fa dàq bëri?
Bëri na.
Kan moo fa dàq bëri? Ku fa dàq bëri?
Alboury anam.
Kan?
Alboury.
Albouri.
Waaw.
Albouri bi Sessène mi ngi fa.
Bërekat a ngoog. Noiro.
Noiro mi ngi fa, Noiro Junior.
Waaw.
Noiro numéro 2 mooy ci dëgg fii.
Waaw, sama fils. Ak kii nu ko waxee, boîte vocale.
Boîte vocale.
Bëre Jeex na, waaw.
Fils de Père Diaw. Léegi mais kan moo fa dàq bëri? Ala Acu mi ngi fa.
Ala ati, waaw.
Ah, général Ñambi mi ngi fa.
Jeex na, gis nga.
Kan moo fa dàq bëri?
En tout cas daal ay ndaw lañ ñoom. Mën nañoo bëri trop.
Mais mënoo ma wax kii moo ci dàq bëri.
Non, maa ci gën a yées sax.
Maa laaj yaa tontu. Mbaye Gouy Gui, mbër bi, làmb ji wërngal këpp kaw ba suuf, question bi yow bokkoo ci yow. Làmb ji kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji.
Waaw.
Jam Jeng.
Jam Jeng. Làmb ji wërngal këpp, Jam Jeng moo ci dàq bëre.
Ak ku ñuy wax Fodé.
Non, kenn nga may jox kenn. Kan moo fi dàq bëre? Jam Jeng moo ci dàq bëre. D'accord, ma laaj yaa tontu. Léegi da nga may defal sa top 5, ah, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji. Jam Jeng ak kan?
Jam Jeng.
Waaw.
Fodé.
Fodé, Fodé man la.
Fodé bi ñu koy wax Soosoox.
Sox sox.
Soosoox moomu nag. Turandoo Fodé bi may wax. Moom moo ngi dëkk Asalem nii.
HLM fi la dëkk.
Guinée la, Guinée ngoo.
Mën a bëre. Ban équipe la nekk?
Écurie Fass.
Équipe Fass la nekk. Ok, ñëwal ak kan?
Jël nga Jam Jeng.
Waaw. Fodé.
Albouri.
Albouri, Albouri bu Sessène.
Waaw. Bokk naa ci wala bokk
Non, non, yow yaa may limal, yow kay yaa ngi loos. Yow yaa may limal ñan nga jàpp ne ñoo fi dàq bëre. Albouri nga limagum, Sox Sox ak Jam Jeng.
Jam Jeng.
Ku des ñaar.
Samba Ndeleng.
Samba Ndeleng numéro 2.
Waaw, Doudou Bakassar.
Samba Ndeleng bu Doudou Bakassar. Waaw, ak kan?
Le roi de la forêt. Sama benn boy bi ñu si
Fi la dëkk. Noonu la tudd nag?
Roi de la forêt.
Bëre na arène.
Doudou Bakassar la nekk.
École de Doudou Bakassar la nekk. Mais dafa mën a bëre. Ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji. D'accord, maa laaj yaa tontu. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Waaw, fit ak jom lépp.
Fit moo jiitu. Fit moo ci ëpp solo. Léegi yow nga war a bëre ji un jour. Ñu ne la allo, Mbaye Gouy Gui numéro 2. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, benn bi dem làmb ji, ban ngay bàyyi?
Sama doole.
Sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj. Ñu ne la foog nga bàyyi ci benn, benn bi dem làmb ji, ban ngay bàyyi?
En tout cas daal, bàyyi ma bàyyi gàllaaj bi rek.
Gàllaaj ngay bàyyi, nga yóbbu bëre, fit, entraînement, bàyyi gàllaaj. Kon gàllaaj amul solo.
Non, am na solo sax.
Léegi lu tax nga bàyyi?
Mais daa am lu ko jiitu.
Am na solo, mais dafa am lu ko jiitu.
Waaw. Lu ko jiitu nag laa yóbbaale quoi.
Nga bàyyi gàllaaj.
Mooy fit beeg doole beeg.
Ak entraînement bi.
Waaw.
Bëre, fit, entraînement nga yóbbu, nga bàyyi gàllaaj. Lan moo tax mënoo bàyyi bëre bi?
Bëre bi mooy indi victoire moo tax.
Lan moo tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi mooy numéro 1.
Lan moo tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit bee lépp indi.
Maa laaj yaa toog. Dafa lu jóg ci kaw tuuti. Par la suite, Mbaye Gouy Gui, combat yi nga seetaan ci làmb, ban combat nga jàkkaarloo télé bi seetaan ko wala nga dem stade seetaan ko mu marqué la ba mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Si mbër yu mag yi wala yu ndaw?
Mbër yu mag yeeg yëpp, combat rek, combat boo seetaan mu marqué la ba mënoo ko fàtte.
Combat Gouye Gui, Ama Baldé.
Gouye Gui Ama Baldé, seen premier combat bi wala deuxième bi?
Deuxième bi.
Mooy bi ko Ama di dóor mu daanu wala ba ñuy njëkk a bëree Gouye Gui vidé ko daan ko?
Bii nii.
Bi ko Ama di dóor mu daanu.
Boobu gën a métti daal.
Ok, parce que da nga supporté Gouye Gui.
Ça va.
Mu dem bëreewul, sa waay dóor ko mu daan.
Waaw, comme combat boobu dama jël da woon quoi.
D'accord, d'accord, nangu naa. Par la suite dama naan mbër mi, xam naa damay xaw a génn tuuti sax ci làmb ji, dugg sa vie privée ah. Da ngay seetaan football? Doo seetaan football? Yow làmb rek.
Kese.
Lijjanti woo leneen lu dul làmb.
Jeex na.
D'accord, benn instant dama naan Sénégal fii nii kan mooy sa way, kuy way nga kontaan?
Fii nii. Woy làmb wala woy?
Way làmb, way mbalax, way zikr, lépp. Kan mooy way nga kontaan?
Ndongo Lo.
Ndongo Lo mooy sa waykat. Ndongo Lo mi décédé depuis 15 ans ba tey moom ngay déglu. Ndongo Lo mooy sa waykat. Maa laaj yaa tontu. Rakk ji, kan mooy sa comédien préféré?
Comme Jàng.
Ñanku, Ñanku Falamaale, borom 100 francs, mooy sa comédien préféré.
Waaw.
Ban série mooy sa série préférée, série sénégalaise?
Non, loolu moom bàyyiwuma ci xel sax.
Série doo ko seetaan. Sa plat préféré lan la? Sa coob préféré?
Cere.
Cere. Diggante séeréer ak cere foog ñu lijjanti ko. Séeréer bu ma ne lan mooy sa plat préféré, mu ne ma cere. Non, non, mais man j'ai pitié.
Ah, xam Waaw, parce que man moo ni ma mel moom moom la quoi.
cere, loo am cere moo la ko gënal. Noo mel cere moo la ko def.
Jeex na.
Maa laaj yaa tontu. Mbër mi, bi nga dalee bëree ba tey ji ma wax ak yow, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Victoire yi moom neex nañ ma nii rek, mais taxul maanaam boobu neex nañ ma daal, mais taxul Ci fës quoi.
Maanaam Maanaam yow ñi nga bëgg a daan daana boole.
Ma koy tiitaroo. Jeex na.
Waaw, mais nag victoire dafa neex. Ban victoire moo la gën a neex ci say victoire?
Benn boy Abla ki ñuy wax Ablaye Maron.
Ablaye Maron, fan la woon?
Ki ñuy wax Ngoy Aliou Sylla. Dama ko jël ba gisuma ko.
Combat nommé la woon.
Noonu la woon. Doon gars yi su ma amee combat dañuy woote réunion chaque dimanche nii di xool ñu koy doxal. Heure bi nag foofu la woon, ku jël parole da ngay naan waroo jël nga ba gisoo ko affaire yooyu. Ma jël sama parole bopp man na leen li ngeen war a des, maanaam lekk beeg tiset yeeg affaire yooyu def leen ko, li des man la.
Li ci des man dinaa ko lijjanti.
Dinaa ko lijjanti.
Jour ji nga bëre ak moom daan.
Motu 5 3 minutes ko.
Muy victoire bi la gën a neex sa carrière.
Jeex na.
Par la suite dama naan ban défaite moo la gën a métti ci sa carrière?